Man de bis bu ma naree man Assane Gueye, man Azoura Fall, bis bu ma naree wax Ousmane Sonko lu ñaaw, dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal. Xanaa dégguloo ma? Man bu ma naree yàq Ousmane Sonko lu ñaaw, dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal man. Suma
Kii di Azoura Fallou ñëwati di dal ci kaw kii nga xamante ne nii moo di Rifou, ci ginnaaw bi nga xamee ne kii di Rifou dafa sosal ki nga xam moo di Azoura Fallou, di wax ni kii di Azoura Fallou dafa xas ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di wax ni kat digganteem ak Adji Sarr lu am la, muy lu doy waar loo xam ne naqari na trop Azoura Fallou. Kon di leen wax abonné leen, like, partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la ko Azoura Fallou wax.
Ma wax la nag parce que man du ma fen, xajuma si ay fen. Léegi bi ñu taxawee ma wàcc oto bi dajeeg yow sa jëmm ji boobu yaa ngi ànd ak ñaari nit. Ba léegi xaw ma sa buntu kër yow na nga ne damaa dem sa buntu kër te yéen si biir wax ji moom nee na damaa dugg biir këram yàq lu mel ni Ousmane Sonko xeme. Ittaqullah laa ilaha illallah. Man de bis bu ma naree man Assane Gueye, man Azoura Fall, bis bu ma naree wax Ousmane Sonko lu ñaaw, dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal. Xanaa dégguloo ma? Man bu ma naree yàq Ousmane Sonko lu ñaaw, dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal man. Suma yaay bi mu jur ma tëdd ak moom mu ma gënal man yàq Ousmane Sonko lu mel ni xamee, parce que xam naa Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xam na qui je suis. Rifuñ man ak yow suñu taxawee man ak yow matul 5 minutes. Parce que alquranu karim sama taxaw ak yow matul 5 minutes te daw ma sa kër, xaw ma sa kër, dañoo daje man ak yow di dem may seeti King police parcelle, ñu affecté ko fële li nga xam ne mooy dikk mu dëkk fii golf, ma dem di ko seeti daje ak yow si biir terre bi boobu pareegul ñu taxaw man ak yow di échanger ay paroles. Nga ne ma waa frère ci loolu ne ma la maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm, fekk King mu ngi wàcc moom buntu këram di ñëw. Ma ne ko père ça va, yaa ngi ci jàmm? Waa père bi ñaar gis ñu waxtaan, ma ko père xam nga kii, mënu ma noonu kii xaw ma ko de. Yow si boppam nga ne ko man maay Rifu. Yow xanaa balaa nga man maay Rifu baa ma présenté la ba pare. Ma ne ko père kii Rifu, kii mooy Rifu rapport bi nekk kaw nag. Ndi boobu tojoo koo fenn sax, bu musul toj fenn. Man maa la doon sagal nii rek parce que man damaa nekk nit koo xam ne dama am ngor, dama am yar, ba pare dama am diine, bëgguma di suufel nit. Man dama bëgg téye doomu aadama, du ma daw doomu aadama. Léegi nag si biir wax ji yow da nga ne man damaa ñëw sa biir kër te man ak yow taxawuñu si biir kër sax, si BRT lañ taxaw man ak yow nuyoonte saafonte, ça va ça va, noo def, maa ngi fi. Ngeen ne ma damaa yekk lu mel ne xemi Ousmane Sonko, ngeen damaa yekk lu mel ni Fadilou Keita, dama koy wax Fadilou Keita, dama wax la ñaari mbir si moom. Ousmane Sonko moo tax ñu xamante. Fadilou Keita dégg ma wax la benn affaire de, man bi may xam Fadilou Keita, man bi may xam Fadilou Keita boobu xaw ma sax Nafi Ngom Keita mooy yaayam. Élection locale bi préfet téye suñu carte tey ne du ko joxe waa Kaolack, dinaa leen génnal vidéo yi jour boobu lañ ma njëkk a jàpp si Kaolack. Rif man xeex naa Kaolack ba ni ma amee sama ndam li, jàpp nañ ma 4 fois Kaolack. Yow nga da ngay xeexal Kaolack musuñ laa jàpp. Rif man du ma tux yàmbaa, Rif man du ma foy ak jigéen, Rif man du ma fen, man du ma naafiq, man du ma ànd ak kuy fen, man du ma dem boîte, man du ma fréquenté kuy dem boîte. Yaa may dégg wala déggloo ma? Riifu man damaa ne nii koo xam ne man je suis clean. Man doomu Haalpulaar laa, ko mi Haalpulaar, ko mbii Haalpulaar, neen ko Haalpulaar, baabam ko lébu. Sama yaay nekk sama maam nekk sarxule. Kon man mënoo yàq suma der. Xamul tax mënoo yàq suma der parce que du ma wax ak fenkat, parce que du ma wax ak góor jigéen nag. Ma ñëw si cadre góor jigéen bi ndax man lépp lu may wax dama wax dama si am preuve. Parce que bi nga linkee doxul, nga link doxul, ngaa ko benn devancé la, da nga ne ah xaama dugg si link bi. Fan yooyu nga doon xeesal ba xees pecc nag, fu ñu la invité si plateau yaa ngi xees pecc. Waaye man dinaa la wax ñetti mbir. Puub du okk du jamee ko dëgg soox, ku xale mu tax suuf. Man fi may féexloo boo fa yéegee nekk, boo fa yéegee nekk kulandeer. Man fi may féexloo man boo fa yéegee kulandeer. Man fi may féexloo Rifu boo fa yéegee kulandeer, barke alquraanu karim. Rifu yow doo yàppalu jëndoo keccax, doo yëddoo tuufa. Dégg nga ma laa la wala dégguloo ma? Man fi may féexloo ba fa yéegee kulandeer, yow doo yéeg, doo yàpp, doo jën, doo tuufa laa la wax. Rifu man yow ban audace, yow ban maqama nga am, ban dayo nga am ba sëriñ bi écrit 7 millions, 7 millions di ma ko fay, may wax si yow lu ñu mel ne xamee. Rifu yow yaay kan? Rifu yow tu es qui? Rifu foo toj? Rifu noo mel, loo am lu ma amul, loo lekk lu ma lekkul. Sa baay dafa am sama baay lu mu xamut, sa ndey dafa am sama ndey xamut.
Man ne sama baay musul taxawal si kër jàmbur yi di ñaanulu ceeb. Riifu sama baay musul dem si kër kilifa di ko tàllal ceeb. Man saako ceeb buy jar 200 000 dañ ko jënd suñ kër. Suñ kër d'ici 500 ans saako ceeb bu doon jar 1 million suñ kër dañ koy jënd. Man awma maam buy dem buru kër jàmbur di yalwaan. Sa maam def na ko. Sa maam dem na buru kër baaram bu di yalwaan ak bàyyi sëriñ boobu. Sa bàyyi jël relève bi di dem bu kër sëriñ bu sëriñ bu génne këram di ko jox. Mooy nga gis maire yi nga xam ne man dañuy am problème. Xam nga des fois da nga gis kër goo xam ne kër yoo xam ne maire yi wala député yi en général nit ñi dañuy dem seen kër yi di leen ñaan ndimbal. Man damaa feebar, ñooñu on peut comprendre parce que ñooñu dañuy ut ndimbal. Mais yow sa baay da doon dem biir kër sëriñ bu buntu këram ñu ko daan toogal, gardien bi daan ko toogal, mu toog sëriñ bu génn may ko 10 000 may ko 5 000 na ko demal. Kon man xamul maa wax ak yow nga damaa yekk lu mel ne Fadilou Keita xeme. Man Fadilou Keita bi ma koy xam dégg ma la wax benn affaire de biñ tax ñu jaxasoo, li gën di tax ñu jaxasoo mooy Nemmeeku Tour. Biñ paree élection locale yi Nemmeeku Tour le président Ousmane Sonko woote. Boobu nag président Ousmane Sonko woon na lépp woon na 14 régions yëpp ne leen fukki leen ñu def Nemmeeku Tour. Si Nemmeeku Tour bi laa jaxasoo ak Fadilou Keita. Te li ngay wax avant man Fadilou Keita man yow bi ñu dajee man ak yow boobu xamaguma sax Fadilou Keita. Man bi ñuy croisé man ak yow xamaguma Fadilou Keita, miin naa ko, dégg naa ko, mos naa ko gis ñaari yoon. Boobu ñu ngi leen xeex affaire carte d'identité Kaolack, mu taxaw buntu préfecture ak otom bi mu yor, mu taxaw woo ma ma ñëw, mu ne ma kaay Assane, est-ce que doo defee nii, est-ce que doo defee nii, ko def nii nii sottiwul, suba est-ce que ñu defee nii, ma ne ko d'accord. Jour boobu laa ñëkk a taxaw ak Fadilou Keita, musuma am numéro président Sonko moo tax ma miin Fadilou Keita. Te li tax ma miin ko mooy Nemmeeku Tour bi. Ñu ñëw si Fati, ñu ñëw si tonton Waly Diouf Bodiang. Ngeen tonton Waly Diouf Bodiang amul lu ma ko yekkut. Tonton Waly Diouf Bodiang Ousmane Sonko moo tax ma xam ko. Te Nemmeeku Tour la. Nemmeeku Tour lañ doom lañ dem parce que ñun ñëpp si parti bi lañ bokk, puisque man parce que Kaolack laay représenté ak fii nii Dakar bi ma dëkk Patte d'Oie Builders. Ma tonton Waly ma wax la benn affaire. Man sama passe, sama connexion chaque jour que defee moo ko doon jël, taxaw ma ko. Dama naan ñëw mu fekk fu ma taxaw yor suma ñaari téléphone di live, mu ne ma kaay ma ñëw, mu ñëw ëkk di 10 000 francs wala 20 000 na ma am jëndal crédit. Man musuma taxaw ak nit ak ñu ma xam ak ñu suma numéro téléphone may wax samay kilifa lu ñaaw, xamut fenn te doo ko mës a gis, xamut musoo gis may tax di yàq lu mel ni lu xeme samay kilifa man si biir parti bi. Man as gor la ma, man as gor ñoo ma jur, man gor laa lu may wax.
Faut arrêter.
Man du ma muus, man defuma départ gaynde arrivé muus de riifu.
Wax naa la ko démb te waxaat naa la ko.
Man damaa def départ muus arrivé gaynde. Man damaa dem Kaolack xeexal waa Kaolack, taxaw fa, taxaw jàkkaloog Mariama Sarr, jàkkaloog Moon Ndiaye Rahma, jàkkaloog Bengelloune, jàkkaloog Barthélémy Biteye, jàkkaloog tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres. Te biñ taxawee damaa def sama choix bopp. Ñëpp taxaw nañ Azoura la ñuy xaar, man leen sama choix def naa ko pare. Ñu ne ma koo choix, ma leen choix Serigne bu laa choisir. Serigne Mboup 2009 laa ko xam. 2009 boobu mu ngi xëccoo Samba Dok bees bu Kaolack laa xam Serigne Mboup. Boobu maa ngi dem Nioro di bay ak ñëw, di wàcc, di ñëw, di ñëw Kaolack jaar Dakar. Rifu ma wax la ñaari mbir si man jox la ko. Man dama lay wax benn affaire, jaayu ma suma deret, jaayu ma suma ngor pour dem palais encaisser 1 million ñëw toog naan gis naa Macky Sall juróom-ñaari Macky Sall laa doon gis te Macky Sall amul problème. Nga ne Macky Sall gaynde la, gaynde yi ñooy patriote yi, ñoom ñoo nga xam ne maanaam ñoo taxaw njàkkaarloo Macky Sall te xofuñu benn yoon. Man bu fekkee ne mos naa laa wax man yow ak yow ñu taxaw ma lay wax si diggante Ousmane Sonko, man dégg nga ma tëdd ak suma yaay Oumou Khayri Konté ba ma ko gënal man. Man président Sonko ba ñàkk suma ndey bi mu jur musuma laaj wala musuñ toog mu ne Assane Sonko Adji Sarr wala nangam du xalaatu ko sax parce que du ma ko may, mayu ma ko sax bët boobu noonu. Maa famille man suma famille baax suma famille yaay mayu ma kenn bët ku ma si oo tafa naan ma Assane Adji Sarr Sonko nangam musuma see débat. Benn débat la woon te débat boobu noonu mais bii taxaw naa dama menacé Adji Sarr mort te menacé ma ko de mort. Man dama ne li ma wax dafa leer, dama ne bu procès amee Adji Sarr taxaw de ngañi Ousmane Sonko di ko wax sa nangam sa nangam, man dinaa jóg rey Adji Sarr. Te man fu ma nekkoon ba léegi maa ngi fa.
Adji Sarr suñu bëri du ñeent. Adji Sarr man ak moom Europe suñu bëri du ñeent laa la wax. Yow man ak yow Sénégal suñu bëri du ñeent. Barke alxuraan, yow xam nga baax, man xam danga naan xam nga ma, xam nga suma papa. Génn danga ngay génn du wax waxal. Deuxième, troisièmement nga ni dangaa woo Nit Dof. Nit Dof man dama koy xam sax, dama koy xam sax boobu xaw ma sax. Barki Serigne Touba bi may suivre Nit Dof, man Ousmane Sonko 2015 laa ko xam. Nit Dof bi ma koy xam yàgg na trop. Mais Nit Dof man mosuñu am affinité man ak moom, awma numéro, xaw ma ko. Nit Dof xam nga ne moom fa lañ minante ma ak moom. Bi Ousmane Sonko demee xaw ma côté Ciki, côté Ciki bi noonu, village Ciki yi noonu, Ciki laa minante ak Nit Dof, mu ñëw fa ñuy ànd man ak moom di waxtaan def vidéo. Jour laa commencé ànd ak Nit Dof muy nemmee ko tur bi. Man na wax la du ma fen, du ma naafiq, du ma suul bukki sulu bukki, man du ma góor jigéen, man du ma xeesalkat. Man nee naa la fu may féexloo ba fa yëgee kulandeer. Man nee naa la eñaab laa, man gaynde, xam nga gaynde bi wax ak yow, waaye dama man dama xiifloo nag, waaye dinaa lem sa genn ba mu doon ma toog si nag, toog di la xaar, xaar si juróom-ñaari yoon toog di la xaar nag. Boo demee nga ne sa baay bu sëriñ bu dama tey kaw la na feeñu, na ma feeñu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, ma wan ko, ma wan la ay preuve, wan Sénégal ay preuve ne sa baay day taxaw bu kër sëriñ bu di taxaw di xaar 5000 francs yu ko sëriñ bu di jox. Mun suma ndey gën sa ndey, mun suma baay moo gën sa baay, mun suma famille ñoo gën sa famille. Bi nga taxawee ne état bi ñu jël joxoo ñii, ñun dañoo rus ñi votel ñii ñëpp duñ ay duñ nit, ñun ngay gàtt duñ ay nit. Yow yaay mbaam, yow yaay doome xaj, Rifu yaay doome xaj, ku la jàpp jàpp doomi xaj, ku la bàyyi bàyyi na doomi xaj, ku la téye téye doomi xaj, ku la sànni sànni doomi xaj. Man doomi xaj sax moo la gënal xaj, sama xaj yi ma yor nii ñoo ma la gënal. Tey buñ tegoon xaj ak Rifu ma jël xaj yi, ndax xamul tax man doyal ma la dara ndax doomi xaj nga. Waaye dinaa la sàng sutur rek tuuti rek pour dellu si tuuti en arrière, ne la man Rifu man ak yow duñu benn.
Ginnaaw bu ñu leen di li nga xam ne moom la ko Azoura Fall wax muy lu doy waar, Azoura Fall daal dal na ci kaw ki nga xam ne moo di Rifu, ndax nee na kii di Rifu dafa dal ci kaw ki nga xamante ni nii moo di président Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xamante ni nii lu naqari ki nga xamante ni nii mooy Azoura Fall. Azoura nag nekk na koo xamante ni nii dafay dal ci kaw ki nga xamante ni nii mooy képp koo xam da ngay dal ci kaw ki nga xam mooy président Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xamante ni nii nee na nag kii di Rifu mayeetu ko muy dal ci kaw ki nga xam mooy Ousmane Sonko, parce que lépp loo xam ne moom la Rifu wax waxut dëgg. Kon Azoura daal mi ngi fi mu nekkoon ba léegi rek, képp koo xam ne da ngay dal ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, kii di Azoura Fall day dal ci sa kaw, parce que Azoura Fall mooy kenn ngay dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy président Ousmane Sonko, parce que nee na du ko may kenn. Kon Azoura mi ngi gën di continuer di dal ci kaw ñi nga xamante ne ni dañuy dal ci kaw kii di Ousmane Sonko. Nee na du ko may kenn, kenn du dal ci kaw ki nga xam ne moo di Sonko, parce que Sonko dafa nekk koo xamante ne nii kii di Azoura Fall moom mayut kenn di dal ci kaw ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Lan moo tax loolu? Parce que Azoura Fall dafa gëm ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, di ko xeexal lu yàgg yàgg yàgg. Nee na nag ñi koy jaxaseeg moom loolu du ko nangu. Mu nekk nag loo xamante ni nii kon Azoura Fall ak ki nga xam ne mooy Rifu nekk na loo xamante ne nii coow li bëri na trop trop trop. Kan moo leen di àtte? Dina nekk loo xamante ne ni lu doy waar la, ndax kii diggante kii di Azoura Fall ak ki nga xamante ne nii dafa doy na waar. Kon daal di leen wax abonné leen tey, like tey partage. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni scène ak yeneeni vidéo incha allah.